Abonneel gaaw ci sa chaîne bii di ASG Production ngir jot bépp xibaar bu bàyyeekoo ci yoonu murit.
Bu baax te di leen siyaar, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Ñi ngi nii taxaw ak Serigne Afia Bousso imam mi nga xam ne mooy kilifa ak daayira Muxaddamatul Xidma ak kilifa yi nga xam ne ñoo topp ci moom taxaw nii. Ñu ñëw di seere jëf joo xam ne ci bi ñuy tëj ci liggéeyu màggal gi, Cheikh Amadul Basir mi nga xam ne moo yor kàdduk sëriñ bi ñëwoon doon yeewu mbooloo mi nga xam ne ñoo doon liggéey ci màggal gi. Tasante ak ñu doon wax ak membre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ngir xam ngeen ne fii ci jumaa ji sëriñ bi joxoon na ndigal waa fédération Espagne ngir ñu yeesal tapis jumaa ji, muy biir gi ak bitti gi. Ñu doon soññi membre yi nag ngir ñu xam ne biir jumaa ji dafa war a am, ginnaaw yeesal nañ tapis yi biir gi ak bitti gi, mu yokk bi ak biir jumaa ji, ay machines yu ko accompagner yoo xam ne dafay dindi poussière bi. Te loolu nag doon ay jumtuwaay yoo xam ne matériel lay doon bi nga xam ne mooy bi gën. Cheikh Amadou Bassir nag bi mu déggee kàddu yooyu ci saasa ca jataay ba la waxoon ne moom dana sasoo incha allahu rabbi génne addiya joxe ñu jënd ay machine.
Waaye kon nag ñun taalibe yépp nag nañ ci gore te am ci pëstéef, am ci dogu ci sa yitte ji, na ci ku ci mën a jëf rek na ci jëf, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ku ci jëf it jëf ja dana àgg incha allah. Kenn du jëf di ko wax nag, waaye man dinaa ci tàmbali. Te képp ku bëgg lu baax te gëm Sëriñ Tuubaa te bëgg yoon wi, bëgg sagu jumaa ji, war nga ci jëf. Te sa bopp képp nga koy defal, bu ci jëf dara lu mu bari bari ba nga di ko naw, ndax loo fi jëf rek nit jëf na fi lu ko ëpp. Kon nag ñu ngi leen di santaat bu baax suñu affaire.
Jëf jooja nag def na ko tey, ñeenti machine a ngi nii yu mag yu am doole yoo xam ne sëñ Mody Thiam mii nga xam ne ñoo yor machine yi, xam nañ ne machine yi ci yi gën ci machine yi la, mu jënd ko andi ngir moom wuy si na ci liggéey bi, jiital na ci jëfam, def ko ci turam, def ko ci turu Cheikh Ahmadul Muntaxa. Kon nag mboolem diaspora bi ak rawatina cellule yi daayira Muxaddamatul Xidma ak waa dëkk bi, muy ñi nga xam ne ñooy opérateur économique yeeg ñi man dara te bëgg a liggéeyal sëriñ bi, aw làcce ngi nii, aw xàlla ngi nii wuñ mën a liggéeyal sëriñ bi. Ndax ku jënd am machine kat buy bale jumaa ji, mel na ne yaa ngi xëy di bale jumaa ji saa su nekk. Kon ñi ngi soññ ñëpp di leen séntu ci ñu indi matériel, parce que machine yi du doy fii ci jumaa ji. Mboolem xeetu machine bu nekk dafay yombal liggéey bi, te xam ngeen ne jumaa ji dafay laaj saa su nekk ñuy dindi poussière bi ak lépp loo xam ne mooy li koy dindi. Kon sëriñ Assane Diop mi nga xam ne moom la sëriñ Afia Bousso boole woon ak mbooloo mi nekk ci bitti bi nga xamee ne bëgg nañoo barkeelu, sëñ Mbacke Ndiaye bi mu téléphoné sëñ Afia ne ko kat fédération bi ñi nga xalaat ngir barkeelu ci matériel bi, da ko boole woon ak sëñ Assane. Kon sëñ Mbacke, kon la ngeen waxante woon ak sëñ Afia mu boole woon la ak sëñ Assane, kon jëf ji tàmbali na. Cheikh Amadou Bassir jiital na jëf ji ci fii ci liggéey bi. Kon ñi ngi séntu ñëpp. Jàpp naa ne sax fi mu ne nii ñi ngi ciy soññee. Kon soññe bi nañ xam ne kon jëwriñu borom liggéey bi jiital na jëfam. Kon ñi ngi leen ciy soññ bu baax a baax, di ci séntu ñëpp, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu indi ay xéewal yoo xam ne kenn ku nekk dana ci mën a def li nga xam ne noonu nga ko bëggee ci darajay sëriñ bi, ci darajay Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sa xel dal. Sëriñ Tuubaa moo fi nekk. Li ngay def Sëriñ Tuubaa tax nga di ko def, kon continuer.